Fan ak 6 ci weeru octobre, bis bin jagleel mburu fi ci Touba, jaaykat yi ak jëndkat yi di ko rafetlu loolu.
Fii moom dama fiy jël mburu yëpp laa fiy jël. Dama fiy jël mburu baguette, di fi jël mburu simple, di fi jël, dinaa fi jënd croissant, cake. Moom macha Allah, fii moom wax dëgg Yàlla, biñ ko fi amee ba léegi moom, ñun waa Touba fii moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que période màggal gi yëpp, mburu yi mu doon jël kër gi yëpp fii laa ko doon jëlee. Dama fi doon jël ay 200, 300 pain. Man moom 7 heures, 7h30 laa ëpp lu ma fi ñëw di jël si mburu, parce que kër gi, waa kër gi may jël mburu dañuy teel a xëy, te loolu lañ ci taamu. Qualité bi baax na, maanaam daal norme yëpp daal moom jaar na si yoon, macha Allah. Set na, doo set na, sell na, doo jël mburu mi ba gis muy am ay taches yu ñuul ak affaire yooyu. Seen mburu moom macha Allah.
Fi préféré mburu baguette parce que diis na te gis naa ne daal seen liggéey macha Allah. Jour moom laa fi jënd si suba geek ngoon gi yëpp, parce que fii la jëndee ndékki, fii la jëndee reer tamit aussi. Heure par yenn say ma biddanti, damay ñëw affaire yi jeex, mais damay mujjee sax jënd beñe wala dara ndekkee ko. Lépp normal na wax dëgg Yàlla, ni ma bëggee man boog bu koy mel noonu lay mel saa su ne. Waa xam nga liggéey bu setee sell daanaka saa su ne rek dangay bëgg di ñëw foofu, parce que biir loo ciy dugal tamit danga koy saytu daal.
Ñenn ci defarkatu mburu yooyu di wax ne mburu dafa doon lu doomu aadama fonk lool, kon war na set, sell te njëg gi yomb loolu ci ñoom.
Benn bu ci nekk am na recette boppam boo xam te ni da nga koy respecté pour mën a satisfaire clients yi ci qualité, parce que loolu moo ñu fi tax a toog aussi. Produit yi ñuy liggéey yëpp produit de qualité la, moo tax benn bu ci nekk dañuy respecté qualité bi. Indi farine boo xam te ni tey jii comme pâtisserie nga wax, da ngay liggéey ak farine pâtissière, liggéey ak beurre motte su dee croissant yi, beurre boo xam te ni beurre uniquement pour croissant la, mooy beurre bi ñuy wax beurre motte, xam ne moo ci gën a cher. Liggéey aussi ak glace bi nga xam ne mooy glace yu ñu war a liggéeyee pâtisserie ak yi ñuy war a liggéeyee pain yëpp, bokkul ak glace yi nga xam ne sax moom la ñuy jaay ci kër yi. Lépp daal pour respecter kii bi la, pour respecter normes yi, pour am produit de qualité, bañ a jéggi dara daal, wala ngay wàññi ci li nga xam ne moom nga war a jox client bi. Waaw, si ñi ngi sant Yàlla nag, ñi ngi sant Yàlla parce que comme dëkk bi nekk moom bëgg xam nañ lu baax te bëgg nañ ko aussi, moo tax ñu ñëw proposer leen ko. Mais incha Allah am nañ yaakaar ni dina avancer, vu que comme fii moom nit ñi lu baax rek lañ bëgg te qualité lañ bëgg, te instant bi ci loolu lañ nekk di dox nii, am nañ ci yaakaar daal.
Waaw, pâtisserie bi ñu ngi fi defar ay variété de produits. Instant yi ñoo ngi fi gis ay croissant beurre, am na croissant chocolat, am na fi pain chocolat, am na pain raisin, am na ay cake, am na fi rose coco am na. Mais kii daal lañ fi gën a kii bi lañ fi gën a croissant beurre bi moom xam naa ne moom waa Touba moom bëgg nañ ko lool. Boobu moom mook pain baguette bi ñoom moom mooy luñ ci produit rek balaa ku fi naag ku yéex daal ñàkk, ku yéex doo am. Boobu moom luñ ci def rek instant yi mënaguñoo satisfaire client yi ci côté boobu moom, parce que looñu bëgg nañ ko lool daal. Fii moom de bu dee pâtisserie bi moom cherul noonu. Bi si gën a élevé actuellement ni 500 francs la, mooy cake bu 500. Croissant bi ñu ngi koy jaayee 400, 450 am na bu choco bi, am na fi rose coco 150, cake bu 200 am na, ay ballonné 200, ba ci palmier bu 300 tamit am na. Baguette tamit à 150 francs lañ koy jaayee.
Ah, xanaa baguette, waaye dama naaje fekk mu jeex. Ah waaw, saa yi ma ñëwee war naa fekk, waaye ñoom boo yéexee doo fi fekk pain bi. Te damaa naaje nag, te damaa naaje. Xanaa bu may dem dinañ ma neexal comme fekk ma fi baguette kay.
Te yow baguette rek nga tàmm pour ndékkee, beñe yaa ngi fi?
Non, baguette pour ñun, croissant pour sam papa.
Ah, fii waaw, fii dama fi ñëw jënd si seen baguette, neex na ma trop, baguette bi neex na trop. Seen pain yi tamit macha Allah quoi, pain yi tamit ay mburu yu am qualité nga fi fekk. Ah, matinal bi ak guddi gi tamit aussi tamit, guddi gi tamit dañ fi dama fi jëw jënd bu baax a baax. Ah mais mburu bu baaxee moom doo gis, doo xool beñe. Pour man boo ñi ndekkee beñe dañoo gisul mburu bu baax rek.
Ñi ci bari ci jëndkat yooyu di xamle ne bu ñu xëyul am mburu du ñu ndékki, ndax taamu nañ ko loolu ci seeni ndékki.